Déglu leen xabaar bu tukkee ci asamaan. Mahdi yu ñëw na, Mahdi yu ñëw na.
Mbulum is relatively a small village found in Niumi District, North Bank region of the Gambia. Most of the villagers are subsistence farmers. Ahmadiyyat reached here in the 1990s and thus fulfilling a prophecy made by Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam, in which Allah told him, "I shall cause thy message to reach the corners of the earth."
Ahmadiyya Muslim Jamaat in Mbulum started way back in the late 1990s when I was a missionary, I was a Muallim in Barra.
So mbir mi, man ak Oustaz Mouhamed Sams ak Oustaz Seydou Mané, ñu ñoo ko dugal biir dëkk bi fii. So suñu force ñëw, gaa yi dañu waxoon ne ñoom daal xamuñ diine, waaye ku ñu dénka diine bi mooy imam. Bu ñëwee, so ñu waxtaan ak ñoom, ñu ñibbi ñëwaat d'accord ak moom. Ñu waxtaan, bu ñu waxtaanee, mu ñu woo laaj ñu lañ mooy suñu yoon, ñu wax ko lu ñu suñu yoon. Mu ne déggoon na ko, waaye xamuloo woon ne nii la demee. Waaye moom bu fekkente ne li ñuy wax ni ci kaw moo nekk ci biir, lépp dëgg la, waaye moom ànd na ci tey ak suba. Moom ci boppam moo njëkk a jël bayaat, moom imam ci boppam. Boom dëkk bi ne ko ndax dëgg la, mu ne ko waaw, dëgg la. Pa Salif Diouf, Baye Ousmane Diouf ne ko ñun day jànguñ, waaye nag bu fekkente ne ñi dëgg la, te man Salif bu ma duggee du ma gën a de, damay ko continuer, bu dee ñëwee ma dee ak moom, bu dul ñëwee ma dund ak moom. Mu ne ko waaw, lii kay dëgg la bu wér. Pa Salif tamit, ñoom ñëpp ñu jël bayaat, daanaka dëkk bi yëpp jël bayaat.
So I used to go there, gather the few people who were Ahmadis, that is Brother Usman Joof and his family, and lead the prayers, teach the children Holy Quran, and then go home. So it grew after some time, some other people joined the Jamaat.
So I become an Ahmadi simply because I have been preached by Ahmadis ustazes and missionaries, and then they were able to convince me that Ahmadiyya is the true Islam. So through that, through the explanation of the signs of the coming of the Imam Mahdi, I was able to understand and compare it with other religious beliefs. Through that, I was able to understand that this is the true Islam. Then I accepted and took the bayat.
Waaw, 1990 dem naa training class Mansa Konko 6 months. Ñu nekkoon si under Tarix. Waaw, foofu itam moo ma gën a dugal nag si jamaat bi, because foofu laa xam ne reality lii la. Waaw, the death of Jesus, the coming of Mahdi, foofu laa ko understand correctly what is the jamaat.
Ñu toog diir, daanaka ay weer, ñu ñëwaat fii, gaa yi ñenu li ngeen wax ni yëpp dara ne ko ci dëgg. Am na ku ñëw fii wax ñu ne Ahmadiyya dañuy wuyoo diine, waaye nekkuñ ci biir diine, dafa am leneen lu ñuy doxal dul diine. Ñoom dañuy mbubboo diine, waaye du ñuy doxal diine, dañ ñëw pour yàq diine. So ñu am ak ñoom waxtaan ci problème boobu. Ñu dem di gisante ak oustaz. Oustaz ne ma dëgga dëgga dafa am ku ñëw fii wax nu ñu ne ay nekku leen ci dëgga.
Soo gisee mu bàyyi, Muhammad Samsi dafa ñëwoon fii, mu gis jaka bi, time boobu suñ jaka bi mu ngi rof be, mu jox ko 30 bag cement pour mu repair jaka bi. That money usut ko foofu de. At boobu la taka seet, mu dem plaster néegam bi ba mu correct, mu siisu ba pare. After effects dafa ñëwoon isi waat fii beneen xaalis pour ñi nga xam ne seen doo baay dañ dee, amuñ doole. So gars yi binda loolu yëpp, ñu isi that money. That money boobu tam, xam nga time boobu Muhammad Samsi lu mooy def rek daf ko dee jaarale si imam bi, mu joxaat ko that money. That money boobu tam dafa sey si loxom ñu fu mu waroon a duga dugut foofu.
Waaw, si la ko gaa yi wàññi daal, commencé di jokkoo ak Pa Salif. So mu foog ne that money bu doon dugga si moom, mu ngi dugga si Pa Salif. Si la commencé séparation boobu nag.
Ahmadiyya dëgg la, te dëgg moom dëgg rek la, du masa soppeeku fen. Même suñu ne dëgg fen la, dëgg daal dëgg rek la.
In the village, the Imam, who is currently actually the Alkalo, he led the opposition along with the then Alkalo, who did not want the Jamaat there. So they told me on many occasions that they do not want me to be coming there to lead prayers or to talk about Ahmadiyyat.
Bi ma duggee jamaat bi, ma am ngénte, dem wax ko ko, ñëwut, ba pare bugut kenn rootee foofu ndox bi isi ko si suma ngénte bi. Loolu soo laajtee jabari missionary bi sax, ustaas, jabaram sax witness na loolu. Root na foofu baignoire, mu ne ko mu delloo ko foofu.
But of course, that cannot deter us, so we continued our work until it reached a time where it became a serious problem to an extent that the youth of the village were involved.
So léegi ñu toog ba diir, ñu am ñu dem jël xaalisu keesu dëkk bi, yóbbu ko ci benn sëriñ. Sëriñ bi defal leen ne lépp lu ñuy def, lu mu binda, xaatim lu mu xaatim ak saafara bi yëpp, dañ koy def ci boppi nag bu ñuul. So léegi ñu rey nag bu ñuul bi, fees ko, ñoom seen boppa ñu lekka deret, yappa bi, deret bi moom la paa bi war a bindee saafara bi ak li mu war a dugal yëpp foofu. Léegi mu jël saafara bi ak galaaj yi yëpp dugal ko ci boppu nag bi, ñooy nañ ko gas ñu suul. So buñ gasee suul, ñun dinañu dee. Affaire bu boppa bi nag bi bu nëbee rek dinañ dee.
And then there was this particular occasion on which they sent a delegation to a neighboring village. That is where my mother comes from. And they informed my uncles that actually the youth of the village have made an arrangement that the next Friday I come there to lead prayers, they are going to kill me. So they therefore, because there's a good relationship between the villages, they wanted to give them a warning so that that will not happen. It will create problems and tensions. So my uncle, that is, he is the imam of that village, led also a delegation of three other people, and they came to Barra Mission to come and talk to me. Because the first they went to my mother, and then they came to Barra and they spoke to me about it. They said, "This is the information that we received from Bulum." The imam and a few members of the village came and said that the youth of the village have agreed that next time you go there to lead Friday prayers, they will kill you. So, because we do not want that to happen, we are not Ahmadis like you, we do not share the same beliefs, but you are our son, so we will not want that to happen.
Pour ñu ñëw def samp fi mission, loolu imam ne loolu du fi amee. Amul benn pexe bu ñu war a def ci àddina diggante asamaan suuf ba mission taxaw Mbulum.
Bi ñoo reda juma bi sax, dafa that day sax bi Ustaas Sarr ñëwee pour yégal ko suma papa, imam bi poñe na ko si suma kanam, suñ biir kër. Waaw, kii suma mag la, kii suma nijaay la. Man maa ngi taxaw, suma papa mu ngi taxaw. Ba suma papa wax ko ne bàyyil nit ki ngay def loolu.
And then a time came when also we wanted to build a mosque, and the community said there will be no mosque, no Ahmadiyya mosque in Mbulum because there's already a mosque. So that also created a lot of problem. I remember there was this Alkalo. He came to the site where we were building, we were constructing, and he said that he swears that this mosque will not be inaugurated in this village. Incidentally, it so happened that on the day that we were inaugurating this mosque was his 40-day charity. He had died 40 days earlier.
So all these were experiences that we saw in Bulum.
Déglu leen xabaar bu tukkee ci asamaan. Mahdi yu ñëw na, Mahdi yu ñëw na.
Before nekkuma Ahmadis, ni gaay doon julee ak bi ma demee nekk Ahmadis ba ñu wax ma li mooy julli, dafa different. Boo bale moom, soo jàngee bii rek nga xool ko correctly, dangay bàyyi bale. Waaw, ba pare soo xoolee jamaat bi nu mu organisé, bale amul organisation. Fii moom benn njiit rek moo nekk fi. Dañ ko dee jox zakat, mu paak ba mu bari, mu dem jaay ko luuma. After effects doo xam xaalis bu fu muy duga. Every Friday dañ dee dajale ñaan si nit yi xaalis donation pour juma bi, waaye that donation money mënut a liggéey nothing. Doo dee xam fu mu dee duga, doo xam dara si affaire boobu noonu. Waaw, dama gis ne jamaat bi dafa mel ni chain work. Dem nekkee si jamaat bi nga ba nga xool jamaat bi correctly, li gaa yi yeneen parti yi nekk fii suñ boor bi fii, doo dee xam luñ dee liggéey, doo ko mun a understand. Comme ku jógee si lëndëm rek nga dugga si leer, man noonu la ma mel.
The changes that I have experienced before I become an Ahmadi and when I become an Ahmadi is that I have been very serious with my five daily prayers and the financial contribution also. When I was not an Ahmadi, I have not been sacrificing my finance on the way of Islam. So when I become an Ahmadi, I started doing that, and then even my five daily prayers, I was not serious about it. But when I joined Ahmadiyya, I was very much serious, consistent in my five daily prayers to make sure that I fulfill the conditions of the bayat, so that I can be a good Ahmadi and then fulfill the rights of Islam, what I supposed to be, and then automatically I can serve as a role model to other Muslims.
The fact that I have devoted my life to the cause of Islam Ahmadiyyat says what Jamaat means to me. So Ahmadiyyat means everything to me. We have narrated an incident where my life was threatened, where I was told that my marriage will be dissolved, but none of that swayed me. So the fact that I devoted my life, I think, says what Jamaat means to me.
Seen gindikat ba ñëw na ngir ngeen gindeeku, ñëw leen ci moom. Mahdi yu ñëw na, Mahdi yu ñëw na, Mahdi yu ñëw na,